Jigéen gu jàmbaare, ndax ñun ñi ko xam miin ko xam nañ ni am na loo xam ne nekkoon na ci loxom bi, maanaam benn handicap bu ndaw loo xam ne mën nañ ko tuddee noonu.
Kooku accident la woon.
Terewul ku ko xamul doo ko gis ci Daba. Loolu lan nga ñu ciy wax?
Waaw, da ko daan masqué, da ko daan masqué. Waaw, da ko daan masqué, bu la ku la ko waxul doo ko xam, da ci muusoon nag, bëggul woon ku ko xam.
Loxo bi lan moo ko defoon noonu?
Dafa accidenté woon bi muy am 7 ans la accidenté woon. Dama ko yónni woon rek mu traversé tali bi rek, boori imprimerie Rufisque rek, oto bi ñëw rek yéeg si kawam dagg loxo bi.
D'accord. Njàmbaar googu lu ko waral ci moom, ku ko miinul doo ko xam, buy wax kenn du ko xam, ñi liggéey ak moom tamit xam nañu ni ku amoon gëm-gëm la, ku gëmoon boppam la tamit.
Waaw, bari kersa rek ak sutura. Sutura rek la daan demee, bëggul ko xamal dara.
Lan ngay fàttaliku ak xiis bi nga xamee ni dal na sa kaw, lan ngay fàttaliku ci loo xam ne moo la gënoon a marqué ci Daba ci dund bi nga xamee ni bariwul waaye bari na loo xam ne def na ko ci?
Dimbali gi may dimbali rek, lépp lu ma man rek suba ba ci ngoon Yàlla moom la, lu ma soxla moo koy def, lépp moom la, lépp moom la, lépp sama lépp moom la, mooy sama bras droit daal, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, moom rek laa amoon, mu may dimbali, lu mu daw indi ñoo jox ma, du ma jàmbat dara.
Lan ngay fàttaliku ci teraanga bi mu la mujjee def, bi mu la mujjee jox, ak ci lan la aju woon? Facture courant la woon wala li nga xam ne mujj na la ko jox si ñaq boo xam ne moo ko liggéey?
Jërë xanaa rakkam jabaram wasin rek mu ngénte ko ba mu baax, takkal ko jabar andi ko, defaral ko lépp. Waaw, xale yëpp moo leen yor, lépp moo leen yor, seen lépp.
Donte ni jigéen la, ñu bari ci rakkam yi góor yi moo leen yor.
Ñépp moo leen yor. Rakk ju góor ji doole ji demewul noonu, da lépp daal Daba la. Ginnaaw Yàlla lépp moom la, lépp jàmbaar lool. Liggéey rek dimbali yaayam. Du nelaw guddi, du nelaw bëccëg.
Ndax waxtam yu mujj am na loo xam ne jot na ko wax ak yow si waxtu yu mujj yi nga xamee ne dund na ko?
Déedéet, boobu mënatul woon wax.
Mënatul woon wax. Yan kàddu la mujjee wax ak yow lu jiitu kon muy def muy yegg foo xam ne mënatul woon wax?
Waaw, rakkam rek la daal di ne ko géreel daal, Xadi géreel géreel.
D'accord. Lan ngay wax Sénégal ak askan wi nga xamee ni ñëpp bëggoon nañ ko, daan nga ko gis ci TikTok yi, ci télé yi, wax dëgg Yàlla ñëpp xam ko.
Waaw.
Lan ngay wax fans yi ak soppe yi nga xamee ni wax dëgg Yàlla Daba Boye yàggu fi waaye Sénégalais yi bëggoon nañ ko?
Waaw, ñoom dañ koo bëgg rek, dañ koo bëgg rek te Yàlla tax. Xam nga moom ko ñëw di daan sa doole di dimbali say waajur, foog ngay am ay bëgg ñu la bëgg. Waaw, ndax ku bëgg sa yaay rek dina la ko war na ko bëgg te xam ne daan dooleem rek di dimbali waajuram moo ko tax a jóg.
Daba nekk xele terewul ñu bari dañ foog ni mag la, bañ nañ ko ba Ajaratu Daba Boye sax la ñuy wax.
Waaw.
Loolu tamit lan moo ko may yaay?
Waaw, jëmm ji rek la, jëmm ji ak màkk gi mu demoon. Waaw, mu yiwal yaramam rek.
Kon jotoon na dem Màkka.
Waa, dem na màkk ñaari yoon. Daana mbébét sax ne ma bu ma Yàlla dimbalee dinaa la yóbbu Màkka.
D'accord. Alors muy yaayu ki nga xamee ni mooy Ajaratu Daba Boye, yaay xam nga ni presse bi yëpp ñëw nañu ngir bokk ak yéen tiis bi.
Waaw.
Ban message ngay jëmale ci askanu Sénégal?
Waaw. Ah,
Wante tamit du ñàkk am na mbébét boo xam ni kii di Ajaratu Daba Boye yéene woon na ko ci yow ak njaboot gi te sottiwul, lan lay doon? Ya kàddu yooyu yëkkati.
wallaay xanaa yaay bi balaa ma am li ma bëgg rek dama laa yóbbu Màkka. Waaw, jëndalaat la beneen kër. Loolu rek la doon, loolu la mu doon wax.
D'accord.
Waaw.
Yaay booy, ñu ngi lay masawu di la jaale bu baax a baax.
Waaw, jërë ngeen jëf, yéen ñu baax ngeen, yal na leen Yàlla fay barke seen liggéey te yàggal leen fi lool ci barkam Nabi Mustafa.
Jërëjëf, merci.